Tuuti ma si ñàkk li des bëreetul, donc ñu jàll ci yeneen point. Beneen point bi ma bëgg am sa gis-gis, papa, mooy déjà ban noo jàngatee li nga xamante ni moom moo di publication wu rapport trimestriel bu budget bi.
Oui, amul jàngat, benn jàngat rek laa ci am: tardé na te dafa mel ni.
Mais dégg nga lu ñu servi comme excuse que dafa am ay coppite, ay réformes yu ñu ci doon apporter.
Dafa am excuse.
Ma ni dégg nga explication biñ ci joxe woon avant la publication, que ni dafa am ay réformes yu ñu ci doon apporter.
Mais lu ñuy réformer, xanaa du ay enregistrer ay dépenses ak ay recettes ak ay comptes et les regarder à travers le budget qui a été adopté pour l'année, ñu seet ko teg ko ci, wala boog doonte boog dafa am lu ñu doon nëbb wala nëbbuñu ko. Bu ñu nekk comptable bi ne génnee la compte matière, ñaata essence la ñuy jaay ci at bi, ça ne demande pas 10 mois, c'est du 1er au 30 juin. Ñaata essence nga jënd ci kër gi, facture yaa ngi fi, bon de commande yaa ngi fi. Loolu taxawul. Difficulté yi am waxuñu ko. Donc le rapport trimestriel depuis 2011 ci loi organique bu ministère des loi organique bi porté loi de finance moo recommandé loolu. Xam nga loolu pour lan la? Pour une information vraie de l'Assemblée nationale. Loolu moo tax débat d'orientation budgétaire, loolu yëpp ci lañ ko planifié ne dafa war a am un rapport trimestriel, joxe ko. Bu ñu ko joxee, ñu seet ko, boole rapport bi, xool ko, li ñu autorisé woon Assemblée nationale, ñoom li ñuy dépensé sept trimestre bi naka la. Rapport la rek pour wane une photographie, mais loolu mu ngi jeex, njeexital bi ñu ngi koy seet en fin d'année bu ñu jeexalee lépp. Le rapport trimestriel de 2024 par exemple, loolu lay jariñ. Donc rapport bi day dafa yomb na defar, ay enregistrement yuy am au fur et à mesure la plan yi am na ñu koy enregistrer ci compte yi mu war def colonne yi ak yëpp. Bu ñu paree dañ koy tirer mu ñëw, jarul toog 3 weer, 4 weer. C'est parce que liggéey bi manqué na, parce que am na liggéey bu ñu liggéeyul, am na fu mu taxaw, am na fu mu yeex, am na fu ñu nelaw. Loolu mooy dëgg.
Ñu seetlu ki tamit dette bu yokk. Lépp ay dépenses personnelles également tamit.
Mais même dette bu yokku warul tax rapport bi tardé. Li nga leb ci weer bi ci boutique bi, xam nga ko, boo demee ñu jox la ko. Léegi boo demee sax le 29 la ko boutique bi di commencé ko ne la lii la li nga bàyyi ci tailleur bi, ci robe yi nga fa déposé, jox nañ la facture. Boo ñëwee dañuy bës ne lii nga amee. Donc nekkul ci loolu problème bi, le travail n'a pas été fait. Te premier ministre wax na ko bërkaat yi dem ba ci conseil des ministres, nee na liggéey bi yeex na, bon na, ñi ko yor dafa mel ni attanuñu ko wala mënuñu. C'est aussi simple, loolu la résumé waxam. Donc rapport bi génn na, mais yéex na. Waaw, bu fekkee ne rapport de 2024, troisième trimestre 2024 mu ngi soog a génn, yow naka ngay commencer, naka ngay mën a vérifier à temps li nga xam ne mu ngi yàqu, bu fekkee ne yéex nga ko jot? Est-ce que yaa ngi may dégg? Li nga war a rectifier, bu fekkee ne feebar bi nga war a faj, rajo bi nga def démb pour xam ne loolu moo ko jot, rajo bi nga war ko jot tey, mais duñu la ko jox ba le 15 décembre, ngoonte feebar bi ni muy yokk, ndax di nga ko yëg. Mooy ku bëgg a xam fièvre bi fu mu toll ci nit te amoo température, amoo thermomètre boo ko mesurer. C'est aussi simple que ça. Thermomètre boo fi nekkul, mais thermomètre boo ko tegee rek xam degré bi ñaata la. Donc liggéey bi moo tardé. Li ko tardé, ñoom ñoo ñu ko mën a wax. Parce que ou bien defuñu ko, ou bien ñu seetaan, ou bien ñu amoon yeneen problème yu tax defuñu ko. Te ay nit yu ko defa nga fa, wala boog dañuy xaar comme ni ñu def ni jékki-jékki ne dafa tardé, ne gars yi dee leen fanaan si, dee leen def nangam ak nangam, ñu fay heure supplémentaire, ñu def ko. Mais rapport trimestriel am na nag. Li gën a grave nag mooy li benn député wax, nee na tardé na mais nañ leen may temps. Non, c'est extrêmement grave pour un député wax ko. On ne peut pas donner du temps à la comptabilité publique et au ministère des Finances pour ne pas sortir les éléments d'appréciation yi nga xam ne moom la ñuy soxla pour apprécier notre économie ak li ñuy dox lan la. Oto boo koy dawal, da ngay am compteur bu la wax vitesse bi ñaata la, ci ngay xam kañ ngay àgg ak nooy def ak fan nga war a ralentir ak fan nga war a yokkoo.
D'accord. Mouvement yi am démb ci li nga xamante ni moom moo di magistrature bi, à rappeler que ni nag le président, exercice la bu nga xamante ni da koy def ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk magistrature bi. Donc muy exercice bi nga xamante ni maa ngi déglu démb daaw demin mu naan day faral di am ñaar yoon ci li nga xamante ni moom moo di at bi. Donc lu nu mel am na Am na tamit ay dogal yi nga xamante ni jël nañ ko ci, renforcer nañu li nga xamante ni moom moo di Cour suprême, pôle judiciaire financier bi tamit gën nañ cee renforcer ay yeneen éléments yu yees.
Waaw, li ngay jëkk a jàpp daal mooy Conseil supérieur de la magistrature dafa mel ni daje nañu, mais daje bi am na du consultation à domicile.
Oui, foofee ca palais de la République demba.
Moo da nga ciy sant.
Oui.
Changement la. Ñoom teew nañu, ñu waxtaane ko. Lu ñu waxtaanee, def nañu ay affectation, président teewee na ko. Président nag moo war a jàngat moom tey, moo war a jàngat moom tey ndax wax ba mu waxoon ne dafay génn Conseil supérieur de la magistrature, ndax baax na wala baaxul. Waxam boobu ndax taxawoon na, ndax lu la neex rek wax ci opposition wala da nga war a wax loo mën ba pare ñu ju seet ndax moom fekke ko ak ñàkk ko fekke ban moo ci gën. Ñu ñëw rek ne ko Conseil supérieur de magistrature dafa ne yii ak nii la ñuy décider ci tribunaux ak ci magistrat yi, te moom président de la République mu chargé du fonctionnement régulier des institutions, te xamul magistrat yi nga xam ne moom moo leen di former, di leen fay, di leen recruter, ñuy prêter serment pour servir la République ci gannaawam, yoreel la ñu dénk leen le pouvoir judiciaire, du ñu xam ku nekk foo nekk ak fu mu nekk.
Moom dafa jàppoon ni bu ci génnoon mooy tax justice bi gën a mën a am indépendance.
Ma
Le président.
Ndax bu ci
Dafa jàppoon ni tey ji bu siégé tul ci conseil
li mu jàppoon compteetul. Xam nga lan moo compté? Li mu jàpp tey ba def ko tey, moom moo ko war a apprécier, ñun ñu apprécier ko. Loolu moo compté. Waxoon na ko mais mënul nekk pour moom. Gëm na ne juum na, nañu wax ne juum na. Loolu ñeneen ñi liñ ci jàng mooy boo nekkee ci opposition na nga wax loo mën ak looy def. Mais ma ne président de la République fekke Conseil supérieur de la magistrature moo gën ñàkk ko fekkee. Liñ koy demander rek mooy mu nekk juste, wax aussi magistrat yi ñu juste. Mën na leen ko bàyyil ñu def ko, mais bu ñu ko defee ñoom ay nit lañu, bu ñu amul kenn ku nekk seen wet kuy réguler, mën nañu dépasser leneen.
Kon ànd nga ci.
Wax nañ ko léegi.
Ànd nga ci mu continuer di siéger ci Conseil supérieur de la magistrature?
Bu yàgg laa ci wax, bu yàgg laa ne génn ci pour man baaxut.
Kon bi mu ko doon wax, xamal nga ni lii mënta nekk.
Man ndax mënut a nekk.
Ma ne bi mu ko doon wax moom.
Ndax moom bi mu koy wax, ndax xamoo ne mënut a nekk?
Ndax yow xamoon nga ni moom loolu.
Ñoom ñan?
Ndax yow mii.
Ah.
Moom bi mu koy wax.
Non, mën na nekk parce que bàyyi naa moom yomb na. La muy jur laay wax, la mu doon jur moo dul baax.
Lan la mënoon jur?
Mais dafa bari. Président de la mënul bañ a yëg li xew ci magistrature bi. Daf koy war a xam, dafa war a xam lan mooy sooxe. Bu xamee lan moo koy sooxe.
Baal ma def nii tout sa micro, père.
Moom bu xamee li koy sooxe, dina koy mën a faj. Ma jox la benn exemple.
Oui, allez-y.
Magistrat yi am nañ benn problème bu rëy.
Muy ban?
Le problème de la corruption. Dañ ci wax a wax ba sonn, mais li xew Conseil constitutionnel en 2024 dañ ko fàtte. Li ñuy wax ne xew na.
Ger naa geruñu.
Waaw.
Te ba tey leeragul.
Waaw, mais loolu président bu bokkee ci Conseil constitutionnel war na mën a laaj: mais monsieur le magistrat, monsieur le président du nangam nangam, mais fan ngeen toll ci plainte?